Asalaamualeykum mbokk taalibe yi, ñoo ngi nuyoo nuyoo bi gën a tedd sëriñ bi sëñ Fallou Ibnu Cheikh Abdul Qadir Ibnu Xaadimu Rasul mi nga xam ni mooy kilifa jataay bi te ñëw teewal fi magam ju baax di sëriñam, di suñu sëriñ, di suñu yaakaar, muy Cheikh Sidil Maxtaar. Yàlla na fi Yàlla yàggal ko te mu ànd ak wér. Ñoo ngi jël suñu nuyoo teg ko ci loxoom, di nuyu tamit ki fi toogal kilifa réew mi di suñu mbokk taalibe muy le ministre Youssou Ndour, ñëw représenté fi tamit suñu beneen mbokkum taalibe mi ko yónni muy le président Macky Sall. Di nuyu le président Alioune Badara Cissé ak soxna Soda Xuma ak ñi nga xam ne ñoom la ñu bokkel kuréelu julli géej gi. Di nuyu nag mbooleem seen mbokku taalibe yeeg suñu sëriñ su baax si fi ñëw ak ñi nga xam ni dañoo ñëw ànd ak ñun ci màggal li nga xam ni mooy julli géej gi suñu yaakaaru tey ak ëllëg di Sëriñ Touba defoon ci géej gi, te boobaak léegi ëpp na 100 at ñuy dem ba di ko màggal fii ci barab bu tedd bi. Sëriñ bi nag daanaka boo fi nekkee suñu kàddu amatul raison d'être, ndax yaay fii Sëriñ Touba. Dañu ni maay représentant Serigne Touba fii ci Ndakaaru, ni koy wolof di yore di waxe mooy yor baatam, nekk jëwriñ ji fii ànd ak sama mbokk taalibe yi ñuy liggéeyal Serigne Touba. Waaye nag yow boo fi toogee te yor baat bi, xanaa ci sag mbaax ak ci sa ndigal ñu sànni ci ñaari kàddu, waaye borom baat bu toogee moo yor baatam, moo war a wax waxam. Kon Mbàkke, maa ngi lay sant ci mbaax googu nga baax ak xam ni ñun taalibe yi wutuñu dara, bëgguñu dara, xamuñu dara lu dul ci sëñ Touba lañ koy wute, lu ñuy xam ci Sëriñ Touba lañ koy xamee, lu ñuy bëgg ci Sëriñ Touba lañ koy bëggee. Ndax ñun kat jàpp naa ni xajuñu fenn lu dul ci ginnaaw Sëriñ Touba. Ndax Sëriñ Touba dinaa gis sax ñuy bind ba ci kayit gii ma jot léegi, ñuy am ñuñ koy comparer, ku mel ni Gandhi, ku mel ni Martin Luther King. Serigne Touba ba ko Yàlla sàkkee, xalima gam ko sàkkee daf koo damm. Ku mel ni moom musu fee ñëw te dootu fi ñëw. Ndaxte Serigne Touba nit day màcc ci benn domaine, wax ci wala mu jëf ci ba àddina bépp bokk naw ko. Serigne Touba nag ba àddina tàmbalee ba tey jii ak ba àddina di tukki, amul benn domaine bu Serigne Touba wax loo xam ni kenn mësu koo wax, wala mu jëf ca loo xam ni keneen mas na koo jëf. Kon moom kéemaanuk suñu borom gu ñu Yàlla yebal la. Te nag ñun ñii ñu war di sant fu ñu toll, ndaxte màggalug julli géejam gi cant la war a doon ci ñun. Ndax Serigne Touba dey ñun ñi mu tànn ñu doon njabootam, sagal nañu sag boo xam ni bii sag la boo xam ni du ñu tàggoog moom ba yomal xiyaam. Te sag ba yomal xiyaam it lay ëpp doole, ndax fa la yërmande war a bari, fa la ndimmal war a bari, fa la góor Yàlla di puukarewoo. Kon bu ñu Yàlla boolee ak moom mu jëf li mu jëf ñu gis ko ci zaahir, te ba jamono tàmbalee ba léegi ku mas a jëf li mu jëf ganewu fi àddina. Kon ñun ñi nga xam ni Yàlla dañoo booleeg moom fu ñu toll war nañuy sant Serigne Touba, di wax jërëjëfe Serigne Touba joo xam ni ji amul tàmbali amul yemukaay. Kon sëriñ bi Ñoo ngi sant sëriñ bi fu ñu toll, xamal ko ni ko taalibe yi sëriñ bi la ñu gëm, moom la ñu yaakaar, moom la ñuy déglu. Dinaa faral di wax ni taalibe yi, ku bëgg li ñu yor bu leen wut, wutal sëriñ bi. Boo amee sëriñ bi am nga taalibe yi yépp, boo ñàkkee sëriñ bi ñàkk nga taalibe yépp. Ndaxte murit bëgg-bëgg benn la am, mooy Sëriñ Touba. Gennuk bañ la am, ku woon ginnaaw Sëriñ Touba mu woon la ginnaaw Sëriñ Touba. Ndokk nag bi nga xamee ni kii nga xam ni moom la Yàlla jël teg ko ci boppu réew mi, xam na Sëriñ Touba, xam na luy Sëriñ Touba, teg na Sëriñ Touba fa mu ko war a teg. Na jàpp it ni fa mu teg sëriñ ba, ñun taalibe yi fa lañ koy teg. Kon sëriñ bi, wax ji loolu rek la. Julli mboolem bi nga xam ni nag ñooy taxawal kuréel gii, taalibe yi Sëriñ Touba yépp amal nañ leen njukkal, ndaxte lu war ñépp bu ko ñenn defee, defaaleel ko ñépp, ñi ci des ñépp war nañ leen a sant. Ndax taxawaay bii ak fàttali gii, l'islam, histoire l'islam amul fee bu ci ëpp fee bii. Koo xam ni Yàlla la gëm, Yàlla lay wut, Yàlla la wóolu, ba jëmmu boppam ji mu jël ko joxe ko, jël jëmmu taalibe yi joxe ko, jël jëmmi doomam joxe ko, jël deretam joxe ko ngir wut Yàlla, xam na ni fu mu toll fu ne Yàlla dina ko fa fekk. Toll fa mu toll nag moo jafe, ndaxte dañu ni julli ci géej gi phénomène, épiphénomène la, mais phénomène réel bi mooy gëm nga Sëriñ Tuubaa gëmoon ak tolluwaay ba mu toll woon ak wóolu ga mu wóolu Yàlla ba mën a julli ci océan bi. Loola moo jafe te loola kenn fekk ko ci. Kon ñoo ngi gërëm, ñoo ngi sant sëriñ bi, di jéggalu kàddu yi, di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.